Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi allazina astafa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, dellu si nanu ci sunu jotaay bi nuy faral di seq di ci jéema tontu ay laaj. Lu mat tey 10 laaj dikk nañu fi, ñu leen di jéema tontu sunu kem kattan. 10 laaj wala 11 laaj. Laaj bu njëkk bi, boroom dafa bëgg a xam, nee na tamxarit lan la ci lislaam santaane ci alquran ak sunna ak ay yenn yuñ ciy def itam daal mu seen mbir demee. Lim ci santaane moom, li ma ci xam de mooy woorlu ko, woorlu bis bi. Woorlu bis bi laa ci xam loo xam ne lu wér la ne moom sax na ci sunna. Alxuraan moom xawma ci lenn lu mu ci wax, waaye sunna moom xam naa ne loolu sax na ci. Bu dee yiñ ciy def nag, tudd na ci julli gi ñuy dajaloo di ci julli, ak reer gi ñu ciy reeri cere, ak góor ñu sol yére jigéen, jigéen ñu sol yére góor, kii ci guddi gi yu mel noonu daal. Yooyu yëpp seeni atte du bokk, seeni atte du bokk. Julli moom, julli lu dul farata moom manees na ko ci jamono ju nekk, lu dul jamono yuñ tere julli rek. Waaye lu jamono yor yor moom manees na cee julli. Léegi nag julli gu dul farata it li ciy cosaan nag mooy bañ koo àndandoo, bañ koo àndandoo moo ciy cosaan. Bu génnee naafilay koor rek, yi ci des yëpp ku koy def da koy defal boppam rek. Bu dee reer moom, nit ki moom lu ko neex, lu ko soob mu reere ko bis bu ko soobee, guddi bu ko soobee. Waaw, loolu moom xam naa aada la, waaye du aada ju wàññi dara. Xëy na li doon aada te mën a wàññi dara nag mooy góor guy sol colu jigéen ak jigéen ji sol colu góor. Loolu moom yonente bi da ko tere, dafa tere jigéen ji sol colu góor ak góor gi sol colu jigéen. Ak nag yeneen yi ciy amaale, yàqal nit ñi ak sàcc la seen géeg, yooyu yëpp moom baaxul wax dëgg Yàlla. Xam naa day cosaan loolu, xëy na sun cosaanu yàgg la woon, mën naa am baaxoon na ca njëlbéen ga, waaye dañ ca dugal yu yeneen yoo xam ne bokk ci moom, jël alal jàmbur rek ak lu mel noonu, góor di sol colub jigéen, jigéen di sol colub góor. Ñaareelu laaj bi day boroom dafa bëgg a xam yaari baati arab yu mu wax, bëgg a xam ñooy lan dëgg-dëgg. Dane lan mooy tawaadu dëgg-dëgg ak lan mooy kibru dëgg-dëgg. Yaar yooyu de ay safaan lañ, luñ ci wax rek safaan bu mooy la ca des. Tawaadu mooy woyof ci wolof. Am na ñu naan toroxlu, waaye man wala woyof rek laay wax, woyof, jikkoy woyof, nit ku woyof. Safaan bi mooy rëy, mooy kibr, rëy. Rëy nag yonente bi moom firi woon na ko, rëy giñ ŋàññ, giñ bañ, firi woon na ko. Ndax mas naa toog ci saxaaba yi wax ne ku faatuwaale ak rëy lu mu tuut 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 du dem àjjana. Am ko nag, ah waaw, bu dee koo xam ne moom day bëgg di sol lu set lu rafet ak yu mel noonu nag, di ay mbubbam ak ay dàllam da ciy bëgg lu baax daal, lu rafet. Mu ne ko loolu du rëy. Rëy mooy xeeb nit ñi ak lànk dëgg. Dëgg dëgg kon loolu mooy rëy. Xeeb nit ñi, jàpp ne yaa leen féete kaw, yaa leen gën, ak it di bañ dëgg, di ko lànk. Nga xam ne dëgg kam jóge daal moo tax nga bañ koo nangu. Kon boo xamee dëgg it, waaye nag ginnaaw ci diw sàngam la jóge te kook nga xeeb ko, day tax doo ko nangu. Wala boo xasee wax xalaat rek, Fonk sa xalaat ak rëy gu rëy ak jàpp goo jàpp ne yaa gën a nangam nit ñi, day tax ba buñ la waxee loo xam ne xam nga ne dëgg la itam doo ko nangu. Kon loolu mooy rëy. Safaanam mooy woyof, mooy kon bañ a xeeb nit ñi. Xëy na boo jàpp sax da ngay jàpp ne yaa leen féete suuf, ak it nag di nangu dëgg fu mu mën di jóge. Loo jàpp itam, loo ko jàpp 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 it, saa boo demee ba mu leer ne la ne safaanam mooy dëgg rek, nga bàyyi la nga jàppoon te jàpp ci dëgg gi. Ñetteelu laaj bi, boroom dafa bëgg ak tàqale ko teqatal diggante yenti nooni doomu aadama yi, muy seytaane ak bakkan ak bànneex ak àddina. Mooy dañ ma def mel dañoo duggante daal te jaxasoo. Waaw, am na ci de, rawatina li ñuy tuddee bànneex ak bakkan. Seytaane moom am mbindeef la mu doon junne, yitteem jëpp mu def ko yàqal nit itam, yàqal nit, yàqal ko boobu ëllëgee du texe, du texe, du mucc. Loolu kooku moom day def ci xelum nit ki lu bon, di ko bëgg loolu bon, di ko xiirtal ci lu bon, di ko jañ ci lu bon. Day jaar ci xelam nag ndànk, bu ko jëlee mu daw, bu tuddee Yàlla itam mu daw. Bu dee bakkan nag, bakkan moom day mel ne mooy rek ci nit fi bànneex di nekk, bànneex wala liy xëcc nit di ko jëme ci bànneex. Ok, liy xëcc nit di ko jëme ci bànneex, loolu mën nañ ko tudde bakkan. Bànneex nag mooy la bakkan bëgg. Ñoom ñaar ñoo gën a taxoo ñoom, ndax bakkan, bànneex dëgg-dëgg bànneex mooy bëgg-bëgg, bëgg-bëggu bakkan nag dañuy tudde bànneex. Dëgg-dëgg bëgg-bëgg rek la waroon doon, waaye dañ koy gën a jëfandikoo nag ci bëgg-bëgg boo xam ne day neex ci bakkan te du gën ci nit ki, mujj ga du gën ci nit ki. Buñ ko waxee ci ne noon la, foofa lay nekkee noon, waaye mën naa bañ a doon noon. Bakkan mën naa bañ a doon noon, bànneex mën naa bañ a doon noon. La cee doon noon nag mooy bakkan ba nga xam ne day xëcc nit di ko jëme ci bànneex bu gënul ci moom. Bànneex bay doon noon it mooy bànneex ba gënul ci nit ki ak mujjam. Kon loolu la, ndax yonent bi wax na ne koo xam ne bànneexam daa dëppoog li ma andi, gis nga, kooku moom day texe. Ku bànneexam dëppoog li ma andi, ku bëgg-bëggam dëppoo ak li ma andi. Kon bakkan ak bànneex du ne noon rek la ñuy doon, waaye danañ doon noon. Fi ñu koy doone nag mooy fa ñuy jañe nit ki ci lu koy neex te gënut ci moom. Àddina nag mooy am amu àddina rek, am amu àddina, lépp loo xam ne ci àddina la yem. Sëñ bi noonu la ko firee woon, def na lu yem, lu àggut àllaaxira rek mooy àddina. Kon mooy lépp loo xam ne njariñam ci àddina la yem rek, loola mooy àddina. Loola lu ab noon la ci nit ki. Kon nit ki bu dafay yitteem ci loolu, njariñam at ci àddina rek la yem, loola ab noon la, mooy lu ko yàqal lay doon. Ndax noon mooy kiy yàqal nit rek, li yàqal nit rek. Ñeenteelu laaj bi, boroom day wax ne xam na ne dañoo tere bu àjjuma buñ noddee noddu gu mujj, dañ cay tere kuy jaayee ke jënd. Muy laaj nag ne ndax waxtu woowee ku demoon ci borom bitik jël lam soxla, bàyyi bañ julli mu ñëw fay, ndax dara nekk na ci? Dara nekk na ci kay, dara nekk na ci. Li ñuy bañ rek mooy ku nekk ci dara lu dul yittewoo ku julli war, ku julli ji àjjuma war, ba noppi waxtu woowu mu nekk ci leneen lu dul yittewoo dem julli ji rek. Loolu la ñuy bañ. Du caaginu jaay ak jënd kese la rek, waaye lu mën di doon rek loo xam ne daal jëmi yitteem ci leneen lu dul dem julli ji rek, buñ xasee nodd nodd gu mujj, loolu la ñuy bañ.
La jaadu woon sax wutta toog ba nodd gu mujj di ko fekk ca fudul jumaa ja, jiitu fa nodd gu mujj mooy li gën. Waaye bu ko defut bañ nodd itam nag, na daal def yitteem ci dem rek, lu dul lool rek dañ ko ko tere. Ku def lii nag xeetu tappale lay doon. Dañ mel ne yahudi Yàlla tere woon ñu napp gaawu, ñu ne waaw, waaye ñu dañuy bàyyi bu ajuma ci guddi ñu dem sànni seeni mbaal, bàyyi ko ca dex ga, bu dibéeree ñu xëy si jël ko, liñ jël ci gaaw bi la ko mbaal yi jàpp. Loolu jéem a nax Yàlla la. Bu dee fii itam soriwul loolu. Juróomeel laaj bi day wax ne ku doon julli gee, dem ba ca rakk bu mujj ba, mu jaawale jàpp ne julli suba la nekk, mu daan fay xunoot. Ginnaaw bi mu seet, mu door a seetlu nag ne nak julli gee la nekkoon. Muy laaj ndax loolu dara dana ca war, ndax sujjóot dana ca war. Waaw, sujjóot kay moo cay war, sujjóot moo cay war. Kon bu dee ci biir julli gi la ko seetloo, day àggaleeg julleem rek ba sëlmal, bu sëlmalee mu sujjóot ñaari sujjóot. Bu dee dafa julli ba noppi nag door koo seetlu, su fekkee soreegut, yàggagut, maanaam jógeegut fa mu doon jullee, mën naa daal di sujjóot ñaari sujjóot noona rek. Bu fekkee ne jóge na fa ba ne ci leneen, day bàyyi noonu rek. Juróom benn laaj bi boroom day wax ne bu amee njaboot goog ak jubóodi ko dafa dox diggante ñaar ñu dencante wala ñoom ak seen njaboot, ndax danañ sañ a bind saafara soo xam ne buñ ko naanee ak jubóo day am seen diggante? Waaw, loolu de lu ñu war a sañ la, lu ñu war a sañ la, ndax xeetu ñaan la rek. Ak jubóo di ko bu amee sañ nañoo ñaan jubóo am. Kon bu dee lu ñuy bind la it di ko naan, ci biir ñaan gi lay dugg rek. Xanaa li nga xam ne daal jar na moytu moom mooy bu Yàlla dogaloon dem ba ak réeroo am diggante ñaar ñuy sëy ci misaal, ba jigéen ji ne moom mënta wéyati ci sëy bi, te mën naa am la tax mu wax ko it loru gu muy loru, loru gu muy loru ci sëy baa tax. Waaye ñu ne nañ ko def luy tax rek du waxati dara. Loola moom moo jar a moytu, ndax loola moom def loo nit lu dul coobareem la, bokkut ak ñaan, waaye loolu noob lañ koy wax, te loolu moom def loo nit lu dul coobareem la, rawatina mu doon lu muy loroo. Loolu moom moo amul solo. Wala ku bëgg nit, bëggoon a takk jigéen, jigéen ji moom jubuwu ko, jéggulu, waaye muy def luy tax mu nangu ko, nangu ko xam du doon coobareem, kon loolu daal moo baaxu. Waaye ñiy sëy moom amuk réeroo, ñaan ngir ak juboo am seen diggante dara nekku ci. Nit ak njabootam, ay doomam, ak réeroo am seen diggante, mu ñaan ngir ak juboo am seen diggante moom dara nekku ci. Juróom ñaareel laaj bi, boroom dafa am juróomi laay yu nekk ci saaru Alxijr, mu bëgg daal mu leeralal ko maanaam. Mooy laayab 89 ba 93, juróomi laay yooyu. Wa qul inni ana nadiru lmubin kama anzalna ala almuqtasimin alladina jaalu alqur'ana idin fa wa rabbika lanas'alannahum ajmain amma kaanu ya'maluun. Foofu de Yàlla day wax yonente bi ne ko neel maay kiy xuppe, maay kiy xuppe, te xuppe, xuppe, xuppe gu leer naññ. Ne ko nag, noonu laa wàccee woon ci ñi nga xam ne dañuy xaaj Alquran, dañ koy xaaj. Firi mi nag bari na, wax ñu ci wax bari na. Ñu ne xaaj gi mooy lan? Mooy ñee naan ak njabar la, ñee naan gisaane la, Nga xam ne kon ñu nekk ak nañ koy kiyee, waaye ñëpp ñu gëmut la daal, ñu weddi leen. Wala xaaj gi mooy dañ daan reetaan yonente bi di ko ñaawal, kii naan man maa moom saar sàngam ci yéefar yi, kii naan man maa moom saar sàngam, kii naan man maa moom saar sàngam. Yooyu xeeti wax yu bari wax nañ ko daal ci jëm ci yooyu, waaye lépp li ko tënk rek mooy ñi nga xam ne dañoo gëmut alxuraan daal di ko saboote ak di ca wuute, ñi naan lii la, ñi naan lii la, ñi naan lii la, te yi ñu wax yëpp dara amu ca. Yàlla nag daal di giiñ ne ko ñoom ñooñ ñëpp nag li ñuy def daañ leen ko laaj bu ëllëgee, bu àllaaxira. Te laaj ga lu cay juddoo mooy fay leen tam, te fay ga mooy am mbugal rek. Noonu ci Yàlla musal. Juróom ñetteelu laaj bi day wax ne ci alquran dafa am fu Yàlla di waxe ne wa an tasuumu xayrun lakum. Moo ne ñu bari day dégg ñuy wax ne fi Yàlla di waxe kuy tukki ne mën naa bañ a woor, te la waxee ne nag ngeen woor a gën. Te mu ne dafa mel ne dégg na ci samay tontu man may wax ne jëmut foofa. Waaye du ma ne aaya bi waxul ci tukki, waaye wax ji moom jëmul ci tukki laay wax, ndax ci jenn laaya ji dañ cee wax ci tukki wax ci leneen. Yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun ayyaman maadudaat. Fi mu waxee ne kon farataal nañ koor ci yéen, mu doon ay fan yu limu rek, mooy bariwut, weer rek la. Mu teg ca nag ne ku ci wéredi mbaa mu ne cib tukki mën naa jàpp yeneen bis, mooy kon mën naa bañ a woor te bu ngànt la dañu mu fay. Teg ca nag ne ñi nga xam ne nag mën nañoo woor waaye day diis ci ñoom, ñooña mën nañoo bañ a woor, waaye buñ wóorut nag dañuy jotu, mooy dañuy sarxe. Teg ca nag ne ngeen woor nag moo gën. Kon ngeen woor nag moo gën, lim gën a jegeel ci wax yooyu yëpp mooy ki mën a woor waaye koor gi day diis ci moom, waaye mën na ko. Loolu dañu wax ne ci njëlbeen ga la woon, njëlbeenu farataal koor ci lañ maye woon loolu, waaye ginnaaw bi dañ ko dindi, dañ ko folli, mayeetuñ ko. Ginnaaw mën na ko rek, ki mat ki woor tam diis ci moom mooy dana woor waaye da koy yëg rek, da koy yëg bu baax daal, waaye nag du tee àttan na ko. Kooka lañ mayoon ci njëlbeen ga mu bañ a woor tey saraxe. Kookee nag la ñuy wax ne nag mu woor moo gën, waaye ñaar ña ko jiitu moom ñu woor ñu moo gën ji ajuwut ci ñoom, ajuwut ci ñoom. Ndax ci wéradi foogu ma ne kenn dana ko na nga woor moo gën, dañoo ànd wéradi gi ak tukki bi la waxandoo, ñoom ñaar la wax ne ku ci wéradi mbaa mu ne ci tukki na ko jàpp yeneen bis. Teg ci nag kii nga xam ne mën na ko waaye day diis ci moom, ñu ne ko kon bu la neexee nga bañ a woor tey sarxe, waaye nga woor moo gën. Man noonu laa koy waxe. Kon duma ko moomale ka ñu ne ca tukki ba wala ka wéradi, ka wéradi foog naa moom kenn du ko ne nga woor moo gën. Ki ne ci tukki itam dees ko ko wax, ndax yonent bi mas naa ne ci tukki gis ku woor, mu diis ci moom ba noppi mu wéy di woor. Yonent bi wax ne woor ci tukki bokkut ci mbaax, mooy taxuta gën daal, taxuta baax. Waaw, kon nag foogu ma ne kon dana fa wax ne kon woor moo ci mooy gën. Waaye ci nga xam nag ci coobareem la bañ a woore ngir ne day diis ci moom rek, kooku lañ ne ko nag nga woor moo gën. Tegoo diis googu wala diisaay boobu moo gën bañ a woor say sarxe rek. Waaye gis nga sax far dañ ko daal di lañ maye woon sax dañ ko daal di nangu, ku mu ne waxee noonu dañ ko folli. Lii gën a dëgëral déggin wi nag bokk na ci ne laaye ji ja ca topp rek dajaa tuddaat wéradi ak tukki, ku ci wéradi mbaa mu ne ci tukki. Daa di waxaat ne Kon na ko jàpp yeneen bis. Waaye lam ca teg mooy Yàlla ak jàppandal la leen bëggal, bëggal leen ak jafeel. Kon gis nga foofu moom wéradéeg tukki rek la fa tudd ba noppi teg ca loola. Kon wéradéeg tukki moom buñ mënoon a wax kay day mel ne kon buñ mënoon a wax ne am na lu ci gën boo tudd bañ koy war moo gën, ndax mbirum jàppandal la fa tudd, moom la leen bëggal waaye bëggalul leen ak jafeel wala ak diisal. Kon moomale ko lële nga xam ne moom nit ki moo coobare ci coobareem rek la bañ a woore te mën na ko, waaye diis gi ñuy diis rek a tax mu bañ a woor di sarxe, ñu ne ko na nga woor moo gën. Waaye gis nga bu mu tuddaatee tukki te laay ji ci sëse rek la, ñaar laay yu sëse loola yépp mu tudd ci tukki ak wéradi. Fii nga xam ne ñoom ñaar rek la tudd nag mu teg ca ne Yàlla woyofal la leen bëggal, waaye bëggalul leen ak jafeel wala ak diisal, ak yombal la leen bëggal. Juróom-ñeenteel laaj bi boroom day wax ne ñii ñuy tudde alqadariya te yonente bi waxoon ci ñoom ne sax ku ci wéradi bu leen ko seet, ku ci faatu bu leen ko gunge, xam naa muy laaj ñooy ñan. Ñooñ di ci kuréel lislaam yi la woon, kuréel bu mas a am la ci biir lislaam. Ñoom dañ doon dëgëral rek coobare nit, coobare nit wala nit daal lum def mooma, buñ ci taqal Yàlla dara naan ab dogal ak yu mel noonu. Ñoom lu mel noonu rek moo nekkoon seen xalaat, nga xam day mel ne daal liñ naan dogal daal day dañoo nuru ñu ko saxalut, di wax ne nit lu mu def mooma, mooma ci coobareem la ko defe, ci man-manam la ko defe, ci kàttanam la ko defe. Kon bu ci kenn tudd ay dogal ak yu mel noonu. Ku ñuy wax Jahm Ibnu Safwaan la ñuy wax ne moo ko ci moom la njëkk moo njëkk siiwal daal xalaat boobu, waaye jamono yi amatut ñu koy tudde. Man naam nag mu ne ci biir nit ñi ñu wax seen xalaat jëm ci lu mel noona, waaye ab kuréel buñ naan ñee ñooy xadariya moom fi mu ne nii amut. Nit ki nga xam ne am na kuréel yuñ naan ñee ñooy ahlu sunna ak ñu naan ñee ñooy chian yi. Fukkeelu laaj bi borom day wax ne dafa xam ne ilimaan jiite ba noppi di ñaan ñaanal nit ñi dañ koo sib. Muy wax ne kon bu ko ilimaan defee nag yow mi nga xam ne da ngaa toppan ci ginnaaw, ndax da ngay nangu ñaan wala danga cee bañ a bokk? Ah, kuy ñaan nag moom nangul rek, nangu mooy nga ne amin rek. Moom lañu wax ne jërutoon mu koy def. Buñ julee ba noppi nañ bàyyi kenn ku ne ñaanal boppam la bëgg a ñaan rek. Ngir mi dañoo xeer ci ilimaan bañ a mel ne daal dafa am beneen cër bu dul jiite nit ñi rek. Bu leen xasee jiite ba noppi rek jërul nag muy def leneen luy mel ne daa am beneen wàccuwaay daal, wala beneen cër wala yu mel noonu. Moo tax yu mel noonu ñu koy sib, mooy gënalu leen daal. Waaye ku ko defit nag, kuy ñaan ku ne moom yow mi dégg ñaan gi man ngaa nangu ñaan rek, mooy man nga ne amin. Ok. Ci laaj bi ak benn te moo ci mujj, day wax ne ko soxnaam tukki woon la, mu ne ko boo ñëwul ci kori gi fase naa la. Soxna si bi kori gi jubee mu waaj ngir ñëw, waaye amul oto far, amul oto far ba bisub kori bi fekkul mu ñëw. Mu ne te waaja it nee na ba mu koy wax jubluwul bisub kori bi fekk ko fi, waaye daal mu ñëw ci fani kori gi daal, jëm jamono kori gi daal la ci jublu rek. Yàlla bu di daa bëgg a dawale rek de. Waaye lu mën di xew, yéene ji dañ ko ci bàyyi xel. Lu mu waxoon ne daa jublu woon rek ne ko na fi waree rek. Ginnaaw nag doon na sabab lu xëy na na fi waree wala na fi na ñëw ci jamono kori gi, lu mu ci mën di doon. Ginnaaw sabab lu woon na ngir def loola, kon yéene jër mooy daa bañoon rek mu xëtt ndigalam. Te amoon na yéene Def ndigalam, waaye gàllankoor la am goo xam ne du ci coobareem. Kon yéene jooju dañ ko bàyyi xel. Waaye li am solo nag mooy yu mel nii ci boppam rek moo amut solo nag. Yu mel nii naan boo defee nangam fase naa la ak boo defut nangam fase naa la ak yooyu moo amut solo. Parce que kenn du ci doxe noonu daal. Nit day dema dema dem ba lu ko jar jot mu def ko, waaye du nekk di daan lum naan bu nangam amee ma def nangam, yooyu amul solo daal. Waaye lu mel nii moom du caagoon dañ naan rek bisu kori bi fekk ko fi kon fase na ko, waaye yéene ji dañ ko ci xool, ndax yéene ji mooy doon rek bëgg ko woon kilifteefam daal mu nangul ko ko te nangul nag ko ba sabab lu woon ngir ñëw. Loolu kon mooy laaj yi fi dikkoon, jéem nañ leen a tontu sunu kem kàttan. Noo ngi jéggulu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.